Dinaa la ko dinaa wax ne mbokk yi, tey suñu émission bi am na niveau.
Alaa daw me na. Te xabaabal nañ sax nag.
Xabaabal nu 21 la nu pardon, mais bés ba ni toll.
Demande d'explication fait damaa jéggi plateau ba daw ñëw.
Da nga jéggi plateau bi daw te yow da nga naroon waaf, mais man maa la ne.
Il faut nga ñëw.
Nga daw ñëw.
Non, dem nu may def ba du ñëw.
Ndax bés bi
Pour mën a gérer ñaari bool.
Xam nga li lay wax ne xam nga ni Korité bi crise am na.
Ah.
T-shirt nga ñëwee, man Aïda Mbène Diop, bu dul woon Aïda Mbène Diop moo dem umra ñibbisi.
Indaale lu rafet lii.
Aïda Mbène Diop moo dem umra ñibbisi. Daal ne xaaral ma jox sarax la jàllaabe nga julli.
Ah, bi rëy na.
Macha Allah.
Aïssatou t-shirt la indi tey. Xam nga ay Aïssatou la mu yoroon yëpp boo ko jox ñu defee ko ndogu ba pour ku ñëwee sama sutura.
Man may ni chemise bu Mais nag tey man damaa naroon yëfu
Pikine. Man bu dul woon Aïda Mbène tey du ma ñëw.
Yëfu yi nga def tey yëfu peegar nga indi.
Waaw. Ndax sëñ Abo Fall mu ngi may seetaan.
Ndeysaan.
Ak sëñ Modou Roqee, te dama leen di rus tey, moo tax yi ma bëgg a wax du ma bëgg sama bët yi di feeñ.
Dëgg la. En tout cas li ma mën a wax daal mooy ñun daal fi mu ne tey ñu ngi gërëm bu baax Ousmane Sonko bu jigéen.
Ndeysaan.
Ndax moom xam nga loi d'amnistie, interprétation yooyu, ñun dara bettuñu, safuñu.
Bi di ñëw ndaw soosu.
Waaw, nun bett nu ne intéressé wuñu, waaye ndaw si la star waa cum.
Mais de kii de Tëjee sax.
Xàmme leen ko. Kii moo tax waaw, kii vraiment dama ko bëgg.
Indiwaat vidéo
Kii dinaa ut Voilà, kii moom laay tëjee.
Baax la de. Te moom daa jongo ma sax nag.
Waaye kii Voilà, kii dama koy gërëm di ko sant, na ngeen ko xàmmee, ndax tey Assemblée nationale gis naa kii waa Thérèse Faye yi, xam naa.
Kii sommation.
Gis nga ko, waaw, xam na.
Bu public waa Anta Thérèse, sommation interpellative publique.
Gis naa ñi ngi xataraay di rey seen bopp. Dafa ne la Thérèse def
Bu doon li ñuy def sincère na, kon ndaw si du feeñ.
De du fe.
Ñun
Waaye moomewul vent safewul. Li ma mën a wax daal mooy ñun daal, muy Thérèse di Anta di ma Demba ak di ma Samba, li am solo mooy Ousmane Sonko bu jigéen jël na ndam li. La ca des nag mooy ku bëgg a dem ci, ku bëgg a transhumer dem ca Sonko, ñu ngi taxaw de la xaar de pied ferme.
Ku def ñu wax.
Ku def ñu wax, waaye Ousmane Sonko bu jigéen bii, gàcce nga laama.
Jibi Ndiaye fu mu mujjee wala ñu
Kii nañ ko, bàyyi nañ ko mu dem. Loolu xam nga yooyu moom, yooyu waaye yooyu moom xam nga ay garde à vue yu ndaw la, mënut a ñàkk ci ay manifestation, waaye li am solo.
Mënut a ñàkk ci
Mais Aïssata Tall sax, Ayib Daffé nañ ko libéré.
Non, gis nga tey jii buñ dugg fa, ndax dañuy yàq Ousmane Sonko bu jigéen bi. Nañ bàyyi Ousmane Sonko bu jigéen bi.
Nañ ko jox lépp.
Gis nga Ousmane Sonko bu jigéen bi, luñ ko booleel mu yàq suñu
Nañ bàyyi Ousmane Sonko mu
Mu yàq, Dëgg la.
xew. Ndax tey gis nga Abou Diallo, tey dañoo def lu rëy yu mel nii, bés yu mel nii laay kontaan ci li ma amee émission public SNTV, ndax xam nga lu tax mu neex mooy tey.
Moo tax du am convention.
Waaw, ñun moo tax du ñu am convention, du ñu am dara, waaye sant Yàlla ba nga xam ne ñun convention Yàlla la ñu am.
Mooy sponsor peuple bi.
Waaw, te ñun convention Yàlla la ñu am ak
Serigne su baax si kilifa yi.
Ñoom ñooy seetaan.
Sponsorisé par le peuple.
Peuple bi kilifa.
Mooy lu am solo ba tey mooy comme ni ma wax te c'est très important, ndax tey bu usu téye réew mi, yor ay mouton, yor ay robot, yor ay chroniqueur alimentaire, yor lu ne mu yor ko. Ñu jël seen élément de langage, sonn ci démb ba tey, ñu ngi ñuy fat di xool depuis démb ak tey, ñu ngi loqate ay image, ay vidéo yoo xam ne ay policiers ñooy jàpp ay manifestants yu doon taal, ñu dugal leen, ñuy jaxase peuple bi ak manifestants yi. Di bëgg a Voilà, di bëgg a justifier Loi dese nga, di bëgg a justifier loi d'interprétation bii, bëgg a saraxe ak jaxase askan wi ak policiers yi.
Moo tax ma loqati ma. Te dese naa de.
Lu ne ñu tëgg ko, Ousmane tëgg lu ne, créer ni mu defoon ba créer ay yëfam pour valider rapport Cour des comptes, pour valider falsification de chiffres yi mu waxoon. Pape Malick Ndour rocceeku ñëw fee. Nii la Yàlla jógee fële ñëw jël ci ay ñoñom, ku tudd ku am turam, ñoom ñaar ñoo bokk benn tur, muy lu raar.
Ousmane Sonko bu jigéen.
Ousmane Sonko bu jigéen.
Mu nekkoon kii wam fële.
Fee ca Ziguinchor, bokk Ziguinchor ne moom tudd aw turam, moom Ousmane Sonko mu góor, mu jël Ousmane Sonko mu jigéen ne ko pëtax Assemblée nationale.
Assemblée. Barkeb Adji Sarr.
Kooko ñëw toog ci Assemblée nationale bés bu ñu toll 2 avril 2025, te 2 avril 2024 ci la Usu toog, ñu dégg wiw.
Su lañ dégg.
Si guddi gi sax la décret.
Ousmane Sonko mu jigéen mii.
Si guddi gi la décret premier ministre.
Waaw. Ousmane Sonko mu jigéen mii. Te hasard amul, jigéen la. Bu ko góor waxoon mu doy waar, waaye jigéen la. Moo taxaw. Yàlla sunu borom bi mi nga xam ne bu bindee nga effacé, mu bind nga effacé, mu bindaat bala ngaa effacé mu effacé la. Moo ñëw ci Assemblée nationale lokkati Adji Sarr teg.
Indi ko waat ci biir hémicycle.
Teg li muy war a teg. Kon lii ku santul Yàlla xaw ma looy sant te lépp ko dégg nag, kenn rebond, kenn ñemew ci rebondir.
Waaw.
Ñun ñu ñëw def ko sunu spécial.
Ñu dara safuñu.
Te ñun dara safunu. Yii ak yeneen a ngi ñëw. Léegi nag samedi incha allah bu kenn ratee suba rendez-vous bi saa gaaw a teg affiche yi suba.
Bi ñu nekk suñu équipe navétane bi loolu lañ naan way.
Noo ko waxee?
Ñun de dara safuñu ñun de.
Sama dama bëgg waa Duguer suba 13h, non, suba 16h, suba jeudi acte public 16h. Saliou dafa sori, gisuma tur yi. Kii Samuel laa ci xàmmee.
Kii Samuel la.
Waaw, Samuel laa ci xàmmee, waaye ba Abdou Nguer Samuel laa xàmmee, ci Pastef la bokk.
Samuel
Monsieur Diop, Ahmed Diop, defe naa mooy kii Pape Djibril Fall. Saliou, indil ma benn affiche guddi gi.
Samuel mii de fekk ñëwagul bu ko gëm.
Waaw.
Fekk gisoo ko fi bu ko gëm.
Wóorul.
Comme ñëwuma dina.
Comme ñëw, waaw. Léegi jeudi ba tey suba.
Yu neex na.
Entretien avec Amadou Thiaw.
Oh.
Président MPR Ndaak ñaari Ndaak koy def.
Neex na ma nag parce que waa ji bëgg naa ñu.
Waaw bii voilà. Léegi 19h.
Dëggal na boppam.
Ngoonal lu réew mi spécial. Bii nag 19h suba.
La
Ñu nag père ñooy toog jàkkaarloo. Bu ñu jàkkaarloo ak père nag, li ciy neex ba neex ci mooy dañuy ñëw une heure de temps avant, ñu toog ndoog yéen pré analyser li xew tey ak discours.
Ba Jomaay ba
kii bu Jomaay bu daaneelee ñun ñu yëkkati. Ñëwaat nag décrypter lépp en direct live.
Retrait Flambeau bi fii la.
Léegi àjjuma fii la. Sa saa yu ñëw gaaw àjjuma vendredi muy bésu 4 avril nga xam ne suñu force de l'ordre yi ñu bëggoon a saraxee kenn ci ñoom.
Borom sombe ñëw.
Commissaire borom sombi mooy ñëw, commissaire Keita mooy ñëw, ñu naan fii sombi.
Sombi bi fii lañ koy def.
Ñun vendredi bi te sax conjoncture oblige. D'habitude jour indépendance ñun suñu kër dañu naan togg ay gàtt comme tabaski la mel, waaye léegi nguuru Sonko ak Diomaye sombe la ñuy jël. Ñun fii la ñu naan bu boobaa saa yu nga fàttali ma ko, ñu naan suñu sombi en direct. Sombi yu baax laay defar. Ñu naan suñuy sombi en direct, meew ko ba mu saf, naan ko en direct, daay toog nag décortiquer lépp. Samedi mooy daj dëpp bi. Ah, samedi nag poobar ak petit kaani ñëw, Abdou Nguer daal di ñëw ñu nee leen.
Samedi est-ce que dama dem weekend?
Samedi bu dem nga bàyyi ba ñu pare nga doog a dem.
Weekend samedi weekend bëccëg la di.
Waaw, ah bu ngeen.
Non, ngoon ngay gont. Nante nante samedi soir ngay kër.
Ngoon ngay gont, dangay bàyyi bañ Da ngay ñëw fi, da ngay ñëw fii.
Weekend samedi ak dimanche la de.
Waaw, da ngay
Non, samedi ci ngoon ngay dem.
Wala Ngapparu.
Samedi ci ngoon ngay dem.
Dégg nga.
Non, temps yi ngeer moo tëye réew mi mook Badara.
Ay waxi wolof lay wax, wax bawol lay wax. Donc suñu round up.
Maa ngi koy dégg man.
Alaaj Dudu ko lu baax mi ñëw feggoo ak petit piment. Ñu nag daj dëpp nag revenir ci li xew lépp, ñëwaat nag ak suñu ay quelques vidéos, suñu ay ndax ñu suñuy vaar la ñu yor aussi. Ñun fenaluñu ko, sosaluñu ko, inventé wuñu ko. La ma waxoon démb la justice wax la ñuy jël ne ko dajj ci table bi.
Luñ ko waxal moo ko
Luñ ko waxal mooma.
Luñ ko waxal moo ko def.
Programme baa ngi nii, jeeg bi de retour, ni ñëw taag ku mer Bokkoo ni ñu naan Ousmane ne woon ku dee sa yaay juraat, waaye fii ku xaru sa yaay juraat.
Bokk. Ak kuy bitaa gaas.
Kuy bitaa gaz beneen xol ñëw.
Naanal glace.
Ñuy gërëm ñu.
Ça c'est que daal bu kenn dee ci suñ biir live yi rek.
Bu kenn dee suñ biir live Waaw, bu nu kenn may riir di gërëm na ñu nekkoon ci panel bi yëpp.
Bu dee génnal ci bit dee fa. Ku ci dee procureur nañu ko jiiñ.
Maa ngi gis ni Yaya Al Mauritanie Athènes bu bees la, Mamar Mbaye ku be am na ñu bees nag.
Waaye nag damay préciser.
Looy préciser? Looy préciser?
Li ma fi wax yëpp, li ngeen li Sénégalais yëpp xam laa nettali.
Waxo fi exclusivité.
Li ma xam.
Waxoo fi lu bees.
Waaw.
Waxaguma ko.
Waaw, yaa ngi ko denc ba tey.
Ah bon? Ngeen te ngaa daw coow.
Waaw, dama ne li ma nettali fii.
Mais ki dawal coow.
Mooy li ñëpp xam. Ñenn ñi fàtte ko. Waaye man li nga xam ne maa ko xam samay propre investigation bopp.
Waxaguma ko.
Waxaguma ko ndax amaguma ci ndigal.
Yow li nga moomal sa bopp.
Wasalaam.
Nga ne amagoo ci.
Ndigal, wasalaam.
Ay wax la ci biir wax. Te man
2021 léegi du benn bii dafa siiw.
Waaw, Diomaye daal laay wax mu mu dàq Ousmane Sonko premier.
bi ngeer 2025.
Mais Diomaye lu muy xaar ci dàq
Balaa gën a ñaaw.
Mais suba 19 heures di nga déglu Diomaye.
Waaw, defal naa nga ne lan nga ni ngeer.
Na ko dàq balaa gën a ñaaw.
Mais laaj ko ndax suba dina fu muy dégloo Diomaye
Waaye kii non kii sommation la wax, dégguma ni.
Waaw.
Ne ko dàq bala ma gën a
Mais lu muy xaar ci dàq mais lu muy xaar ci dàq Diomaye doyatul Ousmane Sonko dara.
Moo gën a Parce que sinon
Waaw, sinon.
dina ko dàq ci anam boo xam ne du rafet.
Du ko gënal.
Ragal naa fa lañ jëm nag.
Koy dàq pare du reer.
Mais fooy dégloo Diomaye, fooy dégloo Diomaye suba?
Maanaam da koy dàq pare du reer.
Yow Diomaye foo koy seetaan?
Diomaye du ma ko déglu, aw ma jot.
Nee na waaye
Kii moo ñu fi, yéen da ngeen fàtte, Diomaye moo ñu fi woon vendredi, jeudi mu ne bu leen ñëwati assemblée, fàtte ngeen.
Pourtant dëgg la de.
Après ngeen di ko déglu, ah dem leen yéen waa Ngor.
Te nag Diomaye ko bëgg jeudi la. 12 septembre la defoon kii de.
Naxee mbaay ya.
Ah, naxee mbaay.
Comme ñuy naxee mbaay.
Bu subaatee mu day xool bu subaa aussi.
Suba mën na leen naxee mbaay di.
Non, bu subaa xam nga muy defa bii day ñëw layal loi ba.
Bii.
Daa tagg usu.
Wax waxee.
Wax waxee tagg.
Non, bii moom ñemewu koo layal.
Ak ceeb bi.
Non, ceeb bi lay wax.
Non, bii ñemewu koo layal.
Non, parce que borom ceeb ceeb na ba engrais tuuru ci kawam.
Ndax bii moom moo ne woon da koy dindi Te da koo xaaj, bii ñemewu koo layal.
Ah.
Non, Bii moom.
Bii Amadou Ba dong ko ñemee layal.
Gëbals.
Waaw.
En tout cas ñoo fi jaaroon.
Ceeb daal suba.
Waaw, bu ne nañ dimbali si jom si, nañ dimbali si ceeb bi.
Parce que borom ceeb faxas ba engrais tuuru ci kawam, ceeb bi rax na engrais.
Ñoom dimbali ci ceeb.
Moom suba leen ko woo.
Ceeb bi rax na engrais.
Borom ceeb bi.
Ceeb bi rax na engrais.
Borom ceeb bi suba leen ko woo.
Ceeb bi xajam
Ceeb bi dafa rax engrais. Nu woo ko suba nag pour ñu leeral ñu. Kon mbokk yi, jeeg bekki càmmiñam ñoo ne saraax ci biir kër gi, ñoo ne bàyyi bàyyi